Observateur bi Abdoulaye Wade la yéenekaay bi xëyee moom Observateur dikk ak ñun ci jafe-jafe yoo xam ne këram nekke na ko. Fitna yéenekaay bi la ñu Wade nga ca, ndax bu weesoo doom ja Karim Wade ak Modou Diagne Fada bi nga xam ne ñoom ñaar ku ci nekk mi ngi xeex ngir jiite Parti démocratique Sénégal. Souleymane Ndéné Ndiaye moom génn na biir Parti démocratique Sénégal, taxawal benn mouvement ba noppi sax. Ñu ni Observateur waxee mooy am na benn invitation d'honneur boo xam ne yónnee na ko Abdoulaye Wade. Kii di Abdoulaye Wade, Observateur xëy ñu xamal ne 13 ci weeru mai dafa demoon Rebeuss ngir seeti doom ja Karim Wade, waaye gars yi bàyyi wuñu ko mu gis ko. Démb la Wade soo gis doom ja Karim Wade. Ñu gis ci xët mu njëkk Enquête jigéenam bi mu di Aïda Ndiongue. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne moom Aïda Ndiongue tey ji muy moom di Abdou Aziz Diop ci coowal produit phytosanitaire yi woon ci plan Jaxaay, seenub seeni mbir kon tey la ci yoon di wax lu leer. Tey la ñuy xam ndax dañu leen di tëj wala ndax dañu leen di bàyyi. En tout cas li ñu Enquête wax ci suuf moo di sénatrice ba woon di Aïda Ndiongue lu mat 10 ati kaso mën na ko ca fekk. Ci Populaire la ñu jëm, du ci xët mu njëkk mais ci wet gi ñi ngi fay gis ki nga xamante ne ji moo di maître Nafissatou Ngom Loum, mi ngi bokk ci Parti démocratique Sénégal. Lan moo xew? Populaire nañu jigéeni PDS yi démb assemblée générale bi nga xam ne doon nañu ko amal ci siège PDS bi nekk fii ci WDM gi, lañ fa jël ne dogal mooy dañuy manifester ñoom jigéeni parti bi ngir ñi nga xam ne seeni mbokk lañu ñu téye leen ci prison yi ñu daal di leen di génne. Loolee Populaire moo ñu ko xibaar. Walf Fadjri dikk ak ñun ci leneen, présidentielle yi 2017 yi, waa Parti socialiste ñi ngi defaraat seen toogaay. Lan la yéenekaay bi gis? Moo di nee na Parti socialiste la fa am mooy Tanor ma ko jiite mi ngi jëm ci retraite, Aïssata Tall Sall ma doon bañ bañ lu gars yi ñoo ngi seet nu ñu koy faye. Serigne Mbaye Thiam moom saful kenn, perte de vitesse ca la nekk. Khalifa Sall daal moo amee vitesse jamono ji, moom mi ngi wane boppam. Ñoom ñi bokk ci Parti socialiste ci Direct Info, yéenekaay bi xëy xëta mu njëkk Direct Info mu di Aminata Mbengue Ndiaye ak Serigne Mbaye Thiam ñi ngi bokk ci Parti socialiste, doon it ay ministre de la République ci gouvernement Macky Sall bi. Yéenekaay bi nañu ñi ngi wàcc seen i débat ki débat dépp, ñi ngi defar seen i valise ne génn ci gouvernement bi. Loole la ñuy wàcc ñoom ministre socialiste yi. Way politique yi ci réew mi, Réew mi quotidien xëy na ci ñoom def ak ñoom ci taxaw seetlu, moo di ni ñuy dunde, lu ñu am nay jikko te dara baaxu ci. Yéenekaay bi nañu wax génnaat ci yomb na leen, wàccu lekkaat ko yomb na leen, ay wor yomb na leen, ak naafiq aussi yomb na leen. Tax journal bi laaj li moo di ndax ñoom way politique yi am nañu njëkk. Jàngalekat yi réew mi, Macky Sall defal na leen lu jar lu ne. Observateur moo ñu ko wax moom it, du ci une bi ca wet ga nale mu di démb ci conseil des ministres nee na jàngalekat yi ñuy dagg seen salaire nañu ko bàyyi. Observateur moo ñu wax loolu. Populaire ne ko romb na ko sax, ndax li mu santaane mooy li ñu leen daggoon ñoom jàngalekat yi toll ci 365 million nañ leen ko delloo. Président Macky Sall moo jël dogal boobu. Ñu dellu ci Observateur Pape, ci suufa suuf xool fa lu xew ci benn dëkk bu ñu naan Medina Mbaba. En tout cas musiba Mbaba Kumba moo fa xew, ne benn ngénte boo xam ne amoon na fa, ñu togg fa laax, gars yi gaañ ci seen bopp, mais laax boobu nee na lu toll ci 68 personnes urgence la ñu mujjee.
Ouh là là.
Ndax laax ba.
Ouh là là. Fekkoon nañu liir ko bu yàgg. Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye.
Li ci nekk nag.
Fekkoon nañu revue de presse ko ñun bu yàgg ñun laax boobu. Ñu ngi lay gërëm, bàyyi la nga daw àggali parce que ah yaa bëgg a wax lu mu bokk ak kooku ah da lay dóor de ah. Jërëjëf ci rajo bi nañ la déglu ci ay jotaayu xibaar ak it ci télé bi.